Président, nuyu naa la. Monsieur le ministre, yow ak say collaborateurs, maa ngi lay nuyu. Samay mbokk député yi, askanu Sénégal, nuyu naa leen. Tey bés bu mag a mag la, ndaxte bés la boo xam ne dañ fi nar a voté benn loi boo xam ne bokkoon na ci li tax ñu doon xeex dëkk bi muy Sénégal. Bokk na ci li ko màndargaloon ba tey ñàkkum transparence, ñàkkum leeral, lépp ci opacité, di ko lëndëmal ngir bañ ñi ngay liggéeyal xam li nekk ci biir, waaye bañ askan wi tamit xam li nekk ci biir. Mu bëri nag ay scandale loolu ci réew mi. Bokk na ci scandale yi plan décennal de lutte contre les inondations, dinañ si ñëwaat, 766 milliards yoo xam ne kenn gisul fu mu dugg. Askan wi sonn ci loolu. Ñu si massamuwaat ñi nga xam ne ndox bi fu mu nekk nii mu ngi seeni kër, mu ngi seeni koñ ak feneen. Loi bii dëmm du ko jël. Loi bii dëmm du ko jël. Bokk na ci lu ñu waroon njëkk laajte: lan moo tax pendant 12 ans Sénégal voté wul loi bi? Lan moo tax pendant 12 ans indi wuñu loi bi fii? Parce que loi bii dëmm du ko jël, te ji fi nekkoon ay dëmm lañ woon. Lu tax loi bi dëmm du ko jël? Wolof Njaay mooy faral di wax naan dëmm lu mu gën a bañ mooy ku ko jeebaane, dëmm lu mu gën a ragal mooy ku ko jeebaane. Ñi fi nekkoon comme ay dëmm lañ woon, di lekk suñu xaalis, di rey suñu doom, duñu bëgg loi bu mel nii. Mbokk yi, 2014 dama nekkoon hôpital régional bu Sédhiou, assistant social diplômé d'État. Ma bind directeur bi, faalewu ma. Ma bind ministre de la Santé, faalewu ma. Ma ne leen hôpital régional bu Sédhiou day toog 10 jours du verser xaalis bi nga xam ne moom mooy dugg ci kees bi. 10 fan, fan la xaalis bi doon dugg? Ma ne leen hôpital régional bu Sédhiou benn boutique moo fa nekk, boutique bi benn syndicaliste moo ko moom, te courant bu coupé, courant boutique bi fay, groupe hôpital bu tàkkee, courant boutique bi am courant, te boutique bi amul compteur. Ma ne leen carburant hôpital bi dañ ko doon jox gouverneur, jamono gouverneur la woon, dañ ko doon jox plutôt président conseil régional, di ko jox préfet, di ko jox sous-préfet ak ñeneen, alors que Sédhiou bokkoon ci ñetti région yi gënoon ndóol ci Sénégal. Pour fay évacuation Ziguinchor wala Kolda, askan wi amu ko, ñuy jël carburant hôpital di ko pasar pasar. Liñ ma def, dañ ma affecté ñetti yoon en 2 mois. Jëlee ma Sédhiou, yóbbu ma Bounkiling. Jour bi ma demee jël service Bounkiling, ci yoonu ñibbi bi ñu xamal ma ne affecté nañ ma Dakar, Direction générale de l'action sociale. Ma def fa quelques jours, ñu affecté ma centre de promotion et de réinsertion sociale bu Fass. Bëri naa nag ay morom, sam bopp rek, sam mbos moo feeñ. Maanaam 2014 boobu maa ngi doon def li ñuy wax lancer alerte. Gis ngeen hôpitaux yi nu mu mel. Kenn bëggul feebar Sénégal, kenn yàkkamtiwul feebar Sénégal. 2014 maa ngi doon duut baaraam ci li nga xam ne mooy bon bon yi nekk ci hôpitaux yi. Ma bind ko, documenté ko. Ma ne leen woo leen ma réunion, ma jox leen preuve yi. Liñ ma def mooy affectation. Ñaata fonctionnaire la ñu affecté? Ñaata fonctionnaire ñoo amul fit def li ma def? Ousmane Sonko ñëw, lu mel noonu dal ko ba ñu ràjje ko. Askanu Sénégal yépp naan ay bu ñu amoon ñaari Sonko, ay bu ñu amoon juróomi Sonko, ay bu ñu amoon 10 Sonko. Tey nag bu ñu voté loi bi, dinañ am 10 Sonko, 100 Sonko, 18 millions de Sonko, parce que les 18 millions de citoyens sénégalais vont être transformés en lanceurs d'alerte. Moo tax bés bi tey bés bu rëy a rëy la. Moo tax loi bi dinañ ko voté. Inondation nag dafa am ndey ak baay. Ndey ak baay inondation mooy yeneen inondation, mooy ñi nga xam ne dañoo inondé Sénégal ak accaparement foncier. Bokk na ci li jur inondation. Mooy ñi inondé Sénégal ak sàccum xaalisu Sénégal, ëllëg ñu dugal ko ci mbënd bi, ñu dugal ko ñoom di ko noose. Loolu mooy ndeyu inondation, loolu mooy baayu inondation. Donc toog fii di naxarlu inondation te doo wax li ko waral, hypocrisie la. Ñenn ñi lu ñuy def mooy rey la ba pare jaale la. Monsieur le ministre, dama doon dugg kaso, ñu may def taatu neen. Est-ce que loolu mu ngi am ba léegi?
Est-ce que loolu mu ngi am ba léegi?
Merci, merci beaucoup, honorable. Honorable Awa Dione, vous avez la parole. Marème Mbacké se prépare.
Asalaamualeykum.